Ñun bu ñu fa dugg groupe Wallu Yewwi Wallu la duggee woon. Lan moo génn Wallu?
Mais yow Wallu moo la liste Wallu nga duggee Touba.
Waaw. Liste Wallu laa duggee Touba ak sama parti bopp. Nekk coalition lan soxla woon lépp ma defal leen ko.
Kon léegi mën nañu jàpp ne honorable Cheikh Abdou Bara Dolly moom bokkatul groupe Wallu ci Assemblée nationale.
Man maay vice président groupe Wallu.
Ah, di nga génn groupe.
Xam naa dana ma dàq xëy na bu fekkee octobre xëy ñu dàq ma parce que bu ñu renouvelé waat xëy ñu dàq ma parce que bëggoon nañu maa dàq ci année bi passée, mais Karim moom leen comme dañuy dem si élection nañ leen bàyyi parce que dañ leen soxla.
Kon daaw njëkkoon nañ la bëgg a dàq.
Man ak Lamine Diallo.
Waaw.
Bëgg nañu dàq kay. Lamine Diallo déetu topp ko, man xam naa moo nekk moom déetu nekk vice président Assemblée nationale parce que comme maanaam kii bee ko jox te mu ngi woon position depuis boobu léegi tamit gisuma benn activité boo xam ne def na ko.
Non, mais mun ngeen jubóo parce que
te gis naa ni moom tamit dem na sax fekki moom Diomaye coalition Diomaye président, gis naa ko su ma say wax de.
Waaw, dala caa jiitu waaye xam naa léegi nga fekk ko fa yow.